Yaa ngi dégg? Mais Seydi Fallou, Sëñ Babacar Sy, Serigne Ibrahima Niass, kilifa yi ci réew mi yëpp.
Ah oui.
Mais xooluñu woon ne Senghor ab labbe la wala catholique la nangam, dañ ko jiital.
Absolument, oui.
Gannaaw bu ñu ko testé ci jotaay yu ndaw, ci diir yu gàtt, ci jikko, ci melokaan, ci digganteem ak xaalis, ci digganteem ak ñi mu àndal, ci digganteem ak ñi muy liggéeyal ak ñi muy doxalee. Waaw, kon loolu laa bëgg fii nga ma laaj fi Sénégal toll. Dafa nekk jamono boo xam ne nii laa defoon, day wees, day yokk sàgganu. Sooy wax dama ne junj leen borom xel. Sénégal gii ni mu neex a yoree, ni la neex a waxee ci ku xam wax lu muy tekk ak lu mën a yàq. Waaye dama ne fi ñu toll, ku ko wax ak ku ko waxul, situation bu délicate la, bu doy waar la, bu yéeme.
Bu metti.
Bu rëtlu, bu rëtlu laa wax. Man de xaw ma homme politique dëgg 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 wala kilifa diina dëgg dëgg bu tëdd nelaw ba yandoor jamono ji ñu toll nii.
Ci jamono ji.
Man bokkuma ci. Man de nelaw moom ba yandoor. Waaye nag am naa yaakaar. Ndax aw yoon dong la. Feeg yegguloo waaxutul du wees. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon nag sama sañ bi ma jël décision nangu di wax, indépendamment de suñu réunion yi ñuy def te sotteegul, wala pareeguñu, wala suma buñ suma pour jéem a joyante par suñu parti.
Très bien.
Li tax ma jël responsabilité wax, dama jàpp ne jot na.
C'est ça. C'est intéressant.
Surtout que soobu woon nañ ci dialogue politique. Waaye dialogue ba na mu mujjee ak ni ñu ko jébbalee président, donte kon nangul nañ ko sañ-sañam, mënoon na fee gën a rafet. Te mënoon naa gën a ñoŋ. Mënoon naa jural Sénégal tey loo xam ne nii. Mais ak li président wax ne daf lu ko yéem la, lu ko yitteel la. Muy réew mu jàmmaarloo mi. Nee na dafa gis divisé.
ñu jëm ci
Réew moo xam ne ni digganteem ak bitim réew melul nam daan mel ci nguur yi fi wutu.
Quand même.
Réew moo xam ne koom-koom bi, lii génn par weer, par at, wala par trimestre, wala par semestre ci réew mi.
Demewul ni.
Dama ne doyul à peine pour fay salaire yi. Waxuma laag fonctionnement bi, balaa ngay xënte investissement. Foofu laay sukkandiku ne malgré tout, man ñàkk ànd ak Pastef, ñàkk ànd ak président Diomaye Faye ci partem, du tee ginnaaw moo yor suñu lépp. Mooy suñu jiite réew.
Moo ñu bokk jiite ñun ñëpp.
Su defee tuuti lu baax, danaa ko sargal, danaa ko kañ.
Évidemment, absolument.
Ci turu jàngkatu Sénégal, rawatina ñiy yaakaar xam-xam bi ñuy leen di tuuf ci enseignement supérieur. Jafe-jafe yi ñu doon dund at yi weesu. Dogal bi ma dégg ne dogal na ko ne fas na yéene recruter 500 emplois ci ay jàngalekat. Maa ngi koy tàccu, maa ngi koy kañ, maa ngi koy bàkk, maa ngi koy sargal, di ko ñaax te di ko ñaanal Yàlla nag mu am loyauté ci ses collaborateurs ba nga xam ne loolu du jur musiba, du doon saafara su jur jàngoro.
C'est important.
Kuñ laaj lu toll ci 1500 enseignants, nga ne danaa jël sama matuwaay def 500 mille yi, feeg maa ngi fi di yam yaakaar mën nañ ko def. Waaye ma ne.
On peut applaudir.
Mais loolu.
Absolument.
Man sama diine loolu ma may.
Mais tout à fait.
Parce que
on ne doit pas être nihiliste aussi.
Mais soo demee bay tool, au lieu que nga am 10 tonnes, nga am 2 tonnes, bëgg xarab Yàlla. Te yow bi ngay am 2 tonnes, am na ñoo xam ne ni dunduñ sax, ñoom dee nañ ci biir nawet bi. Am na ñoo xam ne amuñ sax une tonne. Yow su fekkee gor nga, xam nga li la Yàlla defal, da ngay sant loolee.
Tout à fait, tey xaar.
Te loolu lañ sëñ Saliou Mbacké jàngal.
Oui, absolument.
Moom moo ñu xamal.
Borom xel kopp.
Moo ñu xamal dayoo ak sonos cant ci diine, ci diggante jàmbeeg Yàlla.
Dëgg la.
Ndax Yàlla dana ñaan leen ma may leen. Ngeen dolli, ngeen sant ma dolli.
Ma dolli, waaw.
May dolli dàq su may.
Maa la ko wax.
Du dëgg? Kon président, loolu dama ko ciy gërëm.
Loolu am solo la, mais stabilité.
Kon noonu laa bëggee nag mu saytoo ko mbirum njàngale. Ginnaaw njàng mi ci na dem ci niveau yëpp. Waaye na ko saytoo mbirum santé.
Santé, secteur.
Na ko saytoo mbirum mbay mi. Wuutu Macky Sall tegal fële pour année yu njëkk yi yenn investissement yu lourd yi, compte tenu des difficultés yi nga xam sa diggante yeneen réew.
Tout à fait.
Mais saytul wér-gu-yaram, njàng mi ak mbay mi. Toppatoo njëg yi mu yomb, courant du manqué. Yaa ngi dégg? Nga dawal. Soo dawalee 2 ans, 3 ans, économie bi dina dox. Mais nga seet nag ci biir opposition bi, ci biir haut cadre, haut comité d'État yi nekk à la retraite wala yi nekk en réserve de la République, nga dajeeg ñoom. Su ma doon directeur de cabinet, loolu laay def. Nga dajeeg ñoom waxtaan. Kenn ku nekk nga relation carnet d'adresse boo xam ne mën nañ laa jubbantil, mën nañoo defar sa diggante yeneen réew yi.
Absolument.
Li tax yow nga falu pour Sàmm dignité réew mi, souveraineté am, ñoŋal indépendance am. Fekk dañu ci yow koo digaaleel mënu laa dugal ci loolu neexul.
Exactement.
Am xel. Loolu du naan làmmiñ du lekk morom ma
te moo ñorul, déedéet.
Du dëgg.
Tout à fait.
Alors kon donc, bu ñu am ragal dem defaroo tubaab yi ak ñi séq ak ñoom, bu ñu am ragal defaroo ak américains yi, bu ñu am ragal defaroo ak yeneen leviers yi daan liggéey.
C'est très important. Alors Oui, alors président.
loolu laay wax man. Situation bi ma laaj léegi.
Oui, bu ñu déggee le président de la République def sortie, sàkku réew mi am dal, stabilité ngir mu mën a gouverner.
Mais dal moo ñu jig, bu ñu amul dal.
Mais tout à fait.
Politicien du ko fekkee.
Mais absolument.
Du ko dal.
Alors loolu Est-ce que loolu warut a jiitu ci ce qu'on appelle la question des libertés, ñu jéem ko saafara une bonne fois pour toutes?
Maa ko wax.
On note beaucoup d'arrestations.
Man adepte Saint-Just la.
Waaw.
Pas de liberté pour les ennemis de la liberté. Man.
Maanaam.
Liberté ak démocratie du pëccëxoo, du désordre. Yaa ngi dégg lu ma la wax? Géew bii di pincum Sénégal, ëtt yi ñu ciy waxtaanee, ku amul jom, amoo njomb, waroo ci àddu. Du loo xalaat wax ko. Wax naa ko baam, dama koy baamuwaat. Li ma gis Sénégal tey léegi, nit ñi waxtaanatuñu, wecceetuñ xalaat, dañuy weerante gannaaw buñ xaxarante, gannaaw buñ taaxurantante, dafa doy.
Waaw, ala kulli haal.
C'est-à-dire maanaam doo ci gis njëriñ. De chaque jour ñi sokk ay gor roddu leen te ñooñu sàkkuwuñ ko. Weesu nañ xaawi sutura, léegi dañuy waxante yu ñaaw. Waaw, ana teraanga ji ñu Sénégal?
Wallaay wallaay, xamuñu woon loolu.
Te ko ma ne président Abdou Diouf ak Tanor dañu jàngal ne booy wax Sénégal, xamal ne wàllu yaa ngi lay dégg, borom xam-xam yaa ngi lay dégg. Mais nga xam foo war a yem.
Bien sûr.
Yaa ngi dégg. Donc loolu laa mën a wax. Beneen bi ci des mooy dama gëm mbir bu tàbbee ci loxo. Yoon. Da ngay wóolu justice.
Bien sûr.
Te jël li la justice may lépp. Wut avocat ar défendre sa bopp. Waaye nag, pression yi ëpp na, nañu libérer la justice.
Ñu libérer la justice.
Ku mu mënti doon. Bu mu nekk président de la République, bu mu nekk premier ministre. Te ñi koy wax ñëpp kat seen bopp dong nga tax ñuy kat dang de.
Waaw. Dëgg.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la de.
Ñu bàyyi justice. Fa la mbaxane nekkee benn. Kenn ku ne ci liggéey bu muy liggéey, bëggul kenn ku fa ñëw dugg ca.
Dëgg la.
Fi yow may interroger nii, su ma ñëwoon bëgg laa jàngal li ngay liggéey, te lu ma la mag mag mag, lu ma jaar jaar ci yenn yi, même su fekkoon dama ko nekkoon, pratique ko ba tey toll fi nga di ma interroger. Su ma la bëgg a jàngal sa nga ne ma yee sa waay yemal sa place.
Quand même.
Nangu ak nangulante dafa baax. Suñ nangoon nangulante ci la ñuy mën a nasu. Ci fépp nag, ci kër yi, ci diine yi, ci tarix yi, ci réew mi. Waaye encore une fois plus, normalement régime bu ñëw daa war a gën a mën a liggéey régime yi ko jiitu. Ndax di nga jàngee ci ñële, di nga jàngee ci ñële. Abdou Diouf ñëw na fi dem.
Oui.
Après Senghor, Abdou Diouf am na lu mu jàngee ak ñoñam ci jamono ci Senghor. Après Abdoulaye di ñëw, am na lu mu fa jàngee. Abdoulaye dem, après Macky Sall ñëw.
Sall ñëw.
Mais tey ñi fi nekk, pourquoi ñi bëgg di dëggal toujours waxi rahmatulahi alayhi Alaaji Lamine Diack, ñi ko doon sargal fan yi ci ginnaaw mairie Plateau, di ko tuddee benn mbedd, ma koy dokkel ay ak famille am. Waaye man xam naa ne mérite nu lu ëpp loolu. Muy sama dëkk, muy Fatick, muy faneen ak faneen, bëri na dëkk yoo xam ne bëri na politiciens yoo xam ne ni yoreel nañ Lamine Diack sargal bu ëpp boobu. Waaye dama ne dafa waxoon ne moom Lamine Diack, li ko métti mooy ne Sénégal de l'indépendance ba fi ñu toll nii, te loolu mooy am de, dañ leen di gouverner sur la base de nos défauts. Ñii jiite jiite wuñ ñu suñuy qualité ak suñuy valeur, dañuy jiite suñuy anti valeur ak suñu sëkk. Loolu fi xew ba nëgën.
Looloo fi am.
Ndax nit ñi bëlde leen, gëmloo nit ñi ne man su ma faloo ni tooba maanaam.
Moo tax après déception bi dafay Après déception bi day visible sur le champ.
de baguette magique. Loolu moo tax nag li ñuy wax loyauté républicaine, patience citoyenne, li ñuy wax également am rapport de vérité ak sénégalais yi.
Waaw kay bàyyi.
Man du ma gis nga.
Waaw kay, loolu la.
Kenn mënul am barke.
Parce que yàgg na ñoo nax nag ci ay Oui.
Kenn mënul am barke.
Ma niroog ñenn ñi ñu ngeen di gis ci géewu politique bi. Parce que PS jiwuma loolu. Jàngaluñ ma loolu.
Déedéet.
Dama ne nit du gën lum nàmpul.
Nampe woo fa sax loolu.
Yaa ngi dégg, du ma mën a àdduna mënta yàgg ba ma def politique comme ñenn ñi. Du ma xaste, du ma saaga. Mën naa nag wax loo xam ne nii li wolof li jigéen ñi wax, mën naa rukk poobar ba mokk te du ma tisli.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, mën naa rukk poobar ba mokk te du ma tisli. Mën naa wax it ba ki may waxal wala ñi may waxal wala li ma bëgg a wax xam ne ñoom lay waxal. Waaye nag du ma leen tudd yenn tudd yi nag, parce que nag ku tudd nit ci pénc, askan la ko li ngay wax.
C'est ça, loolu leer na. Alors, sur le plan économique, Sénégal dafa am jafe-jafe aujourd'hui.
Lu tar.
Waaw, bëgg nañu.